رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Qaala rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Wa maa ala rasuli illa al balaagul mubiin. Asalaamaaleykum at mbokk yi ñu teewlu fii ci DK TV, mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen di nuyu, leen siyaara, joxati leen wàccu ay baax, fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan def ak yéen. Tey la dimanche di dibeer, ñu nekk ci 12 fan, nekk ci guddik 13. Ñu ngi ci guddik 13. Mbokk yi, guddik fukkeel ga ak ñett, ku ci julli ñaari rakan, rakan bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn, sóoratul ixlaas juróomi yoon. Loolu mooy julli ga. Ngëneelu julli ga mu ne dees na ko ca tabaxal njënd lu rëy ca àjjana, loo xam ne dina am juróom ñaari néeg, juróom ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon. Néeg bu ci ne dana am junniy lal, lal bu ci ne soxna dana ca nekk, te dees na ko ci bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli 1000 rakan. Loolu mooy ngëneel julli gi, julli guddi fukkeel ga ak ñett. Ñu baamu julli gi, ñaar rakan lay doon, faatixatul kitaab benn, sóoratu ixlaas juróom yoon. Mbokk mi Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen dégtal li nga xam ne mooy naafile bis bi. Tàggu teg yéen foofu bu beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.